Leer na naa ñi ah de wax ne ki ñu dalal gis ngeen ko moom Onde le Fou, fils de Mère Dëgër Moussa. Léegi ñëw ci mbàccam gerte mi. Onde, la moo tax booba léegi sa combat ñuy dégg sa combat diw, sa combat diw, fu combat yi toll ak si actuellement ne promoteur sa diggante kan la ñuy wax?
Non, wax nañ ma ay combat yu bëri, mais bugguma toog tamit di wax ay wax nañ ma diw bëri na ak diw nangam ak nangam, parce que mbër moo ci wax da nga koy yokk coow, mais bugguma fi tudd.
Onde nag fii mënoo fee wax ba wax fi mbër mu la ëpp coow moom actuellement nii fi ne moom, fi ne nii li ñuy wax coowal bukkee la topp.
Waaw, léegi nag looloo tax man bugguma leen tudd ñu naan Onde interview bi mu mujjee def sax tudd na ma ci.
Parce que ñoom ñëpp tudd nañ la, ñoom tudd nañ la, bëgg nañoo bëre ak yow, moo tax promoteur yi seeti leen.
Waaw, moo tax nag.
Nga leen mën a tudd.
Non, man nag moo tax nag xam nga tey ma sañoon Baara Ndiaye barki démb dégg naa ko.
Baara Ndiaye Fass.
Dégg naa ko mu ne man pël-pël laa. Baara Ndiaye nee na man pël-pël laa.
Xaru pël-pël.
Nee na xaru pël-pël laa, mais moom laadum la. Man d'accord, xaru pël-pël laa, mais pël-pël bu mat tudd mat tabaski laa. Mais moom laadum la, mais laadum bu matul tudd matul tabaski la. Ndax xar bu amee gaaf tuuti rek matatul tudd matatul tabaski. Moom nag daa bëri gaaf ndax tànk yi baaxul, mënta am victoire. Baara Ndiaye kan la daan? Wax ma ko, wax ma ñetti victoire Baara Ndiaye.
Yow laa ko laaj fi mu doon nii Onde. Yéen ñaar du man du ma Baara Ndiaye, yaag Baara Ndiaye la.
Kenn xamu ko. Baara Ndiaye kenn xamul ñetti victoire yoo xam ne nii yu leer la yu mu am. Mu naan Gris Bordeaux joxu ko cëram. Wax na dëgg, boo nekkee ponkal mu yambar, kan moo lay jox cër? Kan? Man ñoom seen ngandaay yooyu ñeewuma leen ci, parce que ñoom mal formation lañ ñëwee, formation bi ñu ñëwee baaxul. Ay pata lañ. Man formation nit normal laa ñëwee. Man damaa liggéey tuuti, ñu naan kii du dem, kii du nekk mbër, kii kan lay daan, ba ma indi ba ma nekk fii ma nekk tey. Munoo tudd làmb, munoo dem làmb la, waxuma la or làmb laa la. Sénégal koo wax xam nga Onde mun la fils de Dëgër Musóor. Loolu dafa leer, noonu la demee quoi.
Léegi sa diggante Baara Ndiaye, coow li coow li coow li lan la? Ndax combat jar na ko yéen ñaar?
Des na beneen pata muy ponkal mu ngande bu ñuul boobu, Obali turu ngaakaam boobu. Moom nee na man prématuré la. Obali nee na man prématuré la, mais prématuré boo xam ne moo la ëpp coow. Li mu am ci ay victoire amoo ko. Obali musul bëre grand combat. Obali kenn xamu ko, kenn kenn bu dee wax dëgg rek te làmb yàlla tax. Bu taxawee fii nga ne mën na maa lekk, mais bërki démb la ko général Malika jàpp, bëre loo ko ba muy wàccu. Man loolu sama moroomu góor musuma koo def. Sama moroomu góor musuma def loolu. Man combat yi ma bëri yëpp, au contraire dañ naan Onde bu demee tey ñu ray ko. Man musuma nekk favori. Noonu laa amee nag envie lottal ponkal balaa ñu ko doon xam ñu jox ma Baara Ndiaye. Dama koy fowee, barki Serigne Saliou.
Baara Ndiaye wax de bu faas.
Barki Serigne Saliou Mbacke, dama koy fowee, dama koy duma, dama koy daan. Bu xeexee mu duma ko, jàngal ko xeex. Bu bëree moom kenn waxatu ko, parce que nangul na ma sax sama mën a bëre. Mais nee na bu ma ko dóoree, bu may wax mu naan ma bu ma jàddee koñ bi, bu ma daje woon ak moom, bu ma nee tourneel damay dëpp. Xam nga ne loolu du dëgg. Onde kan moo koy wax dëppal muy dëpp? Man jàmmi dof neexul, ay dof neexul. Man xalaat góor xalaatul dajeeg man naan barki Serigne Saliou. Ba mu juddoo ba léegi góor musuma duma. Ba mu juddoo ba léegi nekk Onde ba léegi ku ma ko seqal yaa ciy bëgg a génn, barki Serigne Saliou. Vrai combattant.
Sa diggante ak Baara Ndiaye, bu avance bi ñëwoon nii pare nga?
Waaye yow moom bu bëggee avance bi dem, man avance baa ngi nii ci man ndax am naa promoteur. Moom na bëgg rek, na bëgg.
Onde, est-ce que du li monsieur le maire toog nii sa wet, ah sa gars yi mafia bi toog nii, ah fi ngelaw li lu upp mu sedd, est-ce que moo tax nga naan Baara Ndiaye? Sa waay Baara Ndiaye mbàccum gerte la de, mbaxalam xeer la de.
Non, loolu yàgg naa ko dégg li ngay wax nii, diw li mu toog sa wet moom moo tax. Mais man sama indépendance kenn du ma ko xeexal, man maa koy xeexal sama bopp. Bëre dama cee dégg lu ne. Dégg naa ci yaama yaama, dégg naa ci yaama yàq, dégg naa ci soo ma takkul du ma sëy, dégg naa ci sax wàcc ma yaa ngi may gaañ. Kon xam nga ni dégg naa ci lu ne. Yow looy wax nii.
Mi ngi noonu, fils de Mère Dëgër Musóor, Onde le Fou moom lañ dalal tey seen émission Seeti Mbër. Dégg ngeen digganteem ak Baara Ndiaye, pare na pour combat bi am, ndax dégg nga li ko Baara Ndiaye wax ak seraat na ko ba dégg nga li nga xam ne moom la tontu Baara Ndiaye. Loolu nag man du samay wax, waxi Onde le Fou la, mais dégg ngeen digganteem ak Obali. Sa diggante Obali lan la? Da nga pare pour may ko chance wala?
Man naa bëre kooku. Man daal kooku benn jour laa toog gis ko ci média bi, Mu naan Onde man du ma moom, te man di fii laa daje ak moom diine barki Serigne Saliou. Mu naan ma may ma sens. Obali moom.
Moom Obali.
Billaahi, man du ma fen, dof du fen, dof du fen, du jëw, du tiit, xelam du teey, du wàcc, du jaaxle. Te yooyu yëpp a ngi ci man. Bu ma demee bay fen rek nekkatuma dof. Daje naag moom ba taay ñoo daan nekk diine. Man daal dama toog jékki-jékki gis ku may taal guerre. Man xaw ma lan laa ko def, mais bu bëggee bëre na ko waxaat rek ñëw Onde may ma sens. Bu bëggee siiw tamit na ma ko wax may communiquer ci moom. Mu communiquer ci moom, amaana li ma koy defal nii sax dama koy dimbale di ko may loxo, parce que man damaa ñàkk ki ñaan. Mën naa fekk ku siiwul ma siiwal la. Waaw, noonu la demee.
SBT Média, seen émission Seeti Mbër, abonné leen ngeen bës seen touche cloche notification. Bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal ngeen mën see ànd ñun. Bu leen neexee ngeen dem suñu site internet bi nga xam se ni bépp information muy biir réew mi ak bitim réew, www.sbtmedia.net, lépp loo xam ne information la ngeen mën ko am. Mais Onde, sa diggante am na xale yoo xam ne dañoo def seen i preuve ba agsi si kaw, ba agsi si kaw. Wax dëgg Yàlla, ku si mel ni Boy Dakar, 10 combats 10 victoire, ku si mel ni Caatu Yaraax, 9 combats 8 victoire benn défaite. Bëri na, bëri na ay xale yoo xam si ni tey ay ndaan lañ ci wàllu bëre. Ma dégg fi sa combat ak Boy Dakar, fu combat bi toll, fu ngeen toll?
Non, ni nga ko déggee noonu laa ko déggee, parce que toog naa pe temps yi passé, benn kii woo ma ni ma Boy Dakar affaire yooyu. Man ko man Boy Dakar Yàlla mi ñu tiim sax xam na ni wallahi xaw ma ko, parce que man daa am ci beneen level bu may nekk. Man ma jógee ci làmb, daa am ci beneen level bu may nekk. Champion la nag, dégg naa ne am na 10 combats 10 victoires.
Tigo xaritu yaa am la mujjee daan sa boy.
Waaw, Tigo moom te combat boobu moom Tigo moom ñoo ànd combat bi yëpp entraîné ko. Di 3 heures lañ doon ñëw diin ya ba 6 heures ci ngoon wala 7 heures mu ñibbi. Combat bu metti ñoom ñaar ma gis ñu bëre ko, ci laa ko xamee sax moom. Daan na champion tamit, te ku daan champion champion. Waaw, mais làmb dafa am nu muy doxee quoi. Bu fekkee ne làmb boole nañu, am nañ promoteur yu ko tëgg rek dina taxaw quoi. Waaw, man amuma problème yooyu.
Comme dafa daan sa rakk ba pare tàllal la loxo.
Waaw, mais xam nga làmb moom moo tëddee noonu quoi. Des fois nit, man bu ma sañoon du ma bëreeg ay Boy Dakar. Boy Dakar tamit bu sañoon day bëreeg man, parce que ku nekk ki nekk sa kanam ngay bëgg a devancer pour bëreeg moom. Man tey damaa daan Ada Fass, mais dama ko doon may chance, parce que dama doon toog di wax làmb ji nii naa nele nele, gars yi naan wax rek lay def, du bëree nangam ak nangam. Ma toog def sama bilan. Bi ma defee sama bilan, ma xool booy bi gën a saf ci ñi kenn mënu koo daan wala day dem, ma ne naa ko jëli. Bu ma ko jëlee xëy na bu ma ko daanee man dinañ ma jox cër biñ ma war a jox ci làmb quoi. Kon gars yi dañ maa war a delloo monnaie bi, ndax man làmb dama cee daj ay coono ba egg si fii sonn. Tere na ma añ, tere ma reer, tere ma ndékki. Dégg naa ci wax ju ñaaw ju ne, lu nekk gis naa ko ci tamit. Ma jàpp xuus. Man place bi moo place su Ada Fass wala secteur boobu, man buñ ma fa teg quoi, nekkuma foofu. Daa am lu ma doon bëgg a wane, mais nekkul ni man foofu laa bokk. Te ñoom ñi bëgg a bëreeg man sax wala boo yi may classe, ñoom xam nañ ni man bokkuma secteur boobu. Mais bu ñu sañoon bëreeg man, parce que bëreeg man daan ma daa am lu muy def, même bu ma daanulee sax, parce que Ada Fass sama combat ak ñoom ci la ko ñu bëri xam. Man daje naa ak nit ñu bëri ñoo xam ne dañ maan sa combat ak Ada Fass ci la ñuy doog a xam Ada Fass. Kon am na lu mu ko apporter. Te bi ma ko daanee tamit waa ñëw ko dara, ndax gis nga après amaat na fi combat, te mi ngi amaat combat yu gën a baax. Te man mi ko daan maa ngi nii toog bëre ba léegi. Kon man quelqu'un laa ci làmb. Waaw, nañ ma jox sama gëdd ci làmb quoi.
Diggante Caatu Yaraax daaw combat bi gën a gaaw saison bi 9 secondes moo ko bëri digganteem ak serpent noir bu Cambérène.
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga Caatu Yaraax champion la. Wax nañ ma ko, wax nañ ma ay waxam, parce que promoteur bi daf ma woo ni ma damaa bëgg sa combat yow ak Caatu Yaraax wala kii nan la tuddati ki bëre woon ak Bébé Diène, Fourière wala Bébé Diène, mu tegal ma ñetti ñooñu. Ma ne ko jox ma Bébé Diène. Après mu dem ñëwaat ni ma Bébé Diène dafa am problème quoi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu nekk Yàlla na ko fa suñu borom génnee. Waaw, te mu bañ faa delluwaat ak képp koo xam ne mi ngi fa rek, parce que Yàlla moom lu nu tudd sa jë bi day am. Mais ñu ngi koy ñaanal Bébé Diène fi mu nekk, suñu nawle mbër la. Waaw, te moom benn mbër bu defee dara rek égal ñëpp a ko def. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal yoon. Waaw, fi mu nekk noonu Yàlla na ko fi suñu borom jëlee. Ma ne promoteur bi Bébé Diène laa bëgg. Après promoteur bi ni ma Bébé Diène dafa nekk ci ay problème. Après ci la ma proposé Fourière wala kii, ma ne ko nooy Caatu Yaraax xam na ñu mu war a bëreel sama écurie.
Parce que Caatu Yaraax moom ak Naaru Géto combat bu neex la. Caatu Yaraax ak Naaru Géto bëri na ay combat yoo xam ne nii Caatu Yaraax mën na koo bëree. Am na foofu, am na ay boy Amady Ama Junior, am na ay Darso, ay Njaay mi toog, xam nga. Kon tey man bu ma dee may chance booy yi tamit, sama booy yi nga xam ne ñu ngi sama ginnaaw, ñooñu dañ leen war a gëstu tamit quoi, parce que ñu koy wax.
Fii yow fi ne nii tey nëgg ne war ngaa dépassé fii ci làmb, mais fi ne nii fii la ñu andi avance, nga naan sama booy ay soq, ay jatli, ay nangam, ay nang, ay nang, ba tey booy yi tey taxaw nañ ci position boo xam ne sax ci làmb yow taxawoo fa. Onde avance bi Caatu Yaraax moo bëgg a bëre ak yow.
Waaw, parce que loolu laay ñaanal booy yi ci topp. Man loolu laay sante Yàlla. Mooy tey man sama xol, barki Alxuraan, man bugguma ànd ak sama copain sax moom mu man ma solu, moom soluwul, wala man ma am, moom amul. Tey dama doon daw ay avance yoo xam ne nii dama naan jet li na ko bëre wala soq wala jóoro wala keneen. Am na ñoo xam ne sax dañ may mbalak naan ma tey sam booy ba sa booy yi dem raw nañ la. Mais loolu laa bëggal tamit ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk sama wet. Xam nga lan moo bon? Man dew ma, ñoom demuñu, mais ñoom bu ñu demee rek man daa mel ni dem naa ko waa. Te man bu ma leen tanee dinaa leen dimbale. Ñoom tamit jàpp naa ne buñ ma tanee war nañ maa dimbale. Buñ ma dimbalee tamit anyway, ndax yërmande Yàlla yaatu na. Mais man ñi ma war a bëreel du ñoom pour le moment.
Ñan nga war a bëreel, Onde? Loolu laa bëgg ma la, ñan nga war a bëreel?
Non, man xam nga ni ay kéwél war nañoo bëre. Man boo ne woon Onde le Fou kéwél, kenn du ni jaaduwul. Boo ne Onde le Fou Wuli 2, kenn du ni jaaduwul. Ambulance bu kees, kenn du ni jaaduwul.
Ñoo dañoo di yow de.
Man kenn diisul ci man. Man may góor gu dëgër. Déggoo li ma la wax? Bëre dama cee dégg lu ne. Loo dégg yaama yaama, xam nga luy yaama yaama? Mooy yow la, yow la. Bëre dama cee dégg yaama yaama, dégg ci yaama yàq.
Yaama yàq mooy leen, Onde?
Ah, wax ju egg dafa ko moom. Dégg ci xola soo ma takkul du ma sëy. Dégg naa ci soo ma takkul, barki Serigne Saliou.
Onde, sax yi ngay def code laa bëgg nga dindi, nga leeral ko.
Dégg naa ci sax wàcc ma yaa ngi may gaañ. Xanaa kan Ah, wàcc ma yaa ngi may gaañ da mën ngaa daan mbër ba toog ci kawam noonu la.
Yaama gaañ mooy lan, Onde yu nag?
Wàcc ma yaa ngi may gaañ garaaw, wàcc ma yaa ngi may gaañ moom daa bëri kii, mais wax ju egg daal dafa ko moom, yaa ma gën a xam. Waaw, noonu la demee.
Sa diggante kéwal, ku ñëwoon sees la fii, pare nga?
Yàgg na, moo tax ma wax ko. Man ba ma paree yàgg na, ba ma paree dafa yàgg.
Sa diggante ambulance bu Thiès?
Ba ma paree yàgg na.
Onde, ambulance bu Thiès moom boo ko waxee léegi Sidi Diakhaté wala te Thiès la la yóbbu, te Thiès moom kenn du fa dugg dafa génnaale victoire.
Man ma bokk région de Thiès. Sama yaay xam nga fan lañ ko denc? Njar. Man Kayaar laa juddoo. Man ma bokk région de Thiès. Ambulance dafa maa ëppale Thiès.
Ah, Thiès de kenn fekk gu fa moom génne fa victoire moom.
Région de kon man mi fa dëkk nag ko moom, man Jandeer région de Thiès la bokk, Bayax Nger Kayar région de Thiès la bokk. Ah, ñun ñoo bokk suñu kii, nan la tuddati, waa ji Macky Sall fal temps yi mu indi coow li. Ñoo bokk suñu Idrissa Seck, ñun ñoo bokk suñu Idi.